Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu sante sun borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sant Mawlaana Cheikhul Xadim, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen ndokkeel, di tàmbalee ci ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa mi fi nekkal Sëñ Tuubaa, sun borom gën ko fee yàggal te gën a yokk wéram ba mu àggale yéeneem ci liggéeyal Cheikhul Xadim, di ko ñaanal njabootu Sëñ Tuubaa gépp te di ko ñaanal suñu bopp nun taalibe yi. Di ci beralu ñaan nag sunu sëriñ, sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi fi nekkal sëriñ Souhaïbou ak mbooleem njabootu sëriñ Souhaïbou gépp. Di nuyu bu baax a baax ak a ziyaara ak a ñaan borom ëtt bi di sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou Mbacké zul himmatil ulya, moom it sunu borom yàggal ko fi, wéral ko, loolu ñaanal ay magam rek ba mu mottali yéenam ci barke Cheikhul Khadim. Mel na dafa sëñ bi dafa sàkk woon ci noonu bu nu agsee ci waxtu wi nu dugg def ak fàttalante ci Mawlana Cheikh Souhaïbou Mbacké Ibnu Cheikh al Khadim radiyallahu anhuma. Ñu ngi jégalu nag, xam naa ci waxtu wi day mel ne bi ma sëñ ndaw di woo di ma ko wax, mu daa fekk takkusaan daanaka jot na, fekk ma génn, daa maa ngi doog a dugg si waat nii, ma doon jàngale itam sànq bi may soññaat, fekk ma doon jàngale xam-xam, ma ne bu ma noppee rek daal di jublu ci liggéey bi. Waxtaane Sëriñ Souhaïbou nag dana yomb, dana itam jafe, ndax lay tax mu yomb mooy doomi Sëñ Tuubaa la, te doomi Sëñ Tuubaa loo jël ci makaarimul axlaax askane ko ko day mel na yeyoo na ko. Lay tax mu jafe itam mooy Sëriñ Souhaïbou day koo xam ne ñëpp xamuñu ko, ñëpp miinuñu ko, ñëpp jaxasoowuñu ak moom, ngir nim bindoo woon ak liggéey bi mu yore woon ak ni mu doon doxe, te loola it moo ko jural réussite bi mu am tey jii. Mu mel nag waxtaan ci kilifa day laaj benn ci ñett yi, benn muy koo xam ne danga dund ak moom, xam ko bu wér, man ko waxtaane, wala mu doon koo xam ne dañu bind ak dundam ci téere nga di ko yër di ko waxtaane. Bu loolu amul nag, la fay sës mooy dem ci benn benn yi taqoo woon ak moom di leen laaj, ñu di la wax nga door ko mën a waxtaane. Ñun nag deme ne jamononte wuñu ak Sëriñ Souhaïbou, wala buñ jamononte ak moom lu néew a néew la, ndax xam naa gën jaa bari li ñuy fekkante ak moom ci àddina 2 at du ko ëpp 2 at, ndeke mat na ko. Waaye nag suñuy gëstu moo tax kilifa yi di ñu sagale, di ñu ci waxtaan loo, ngir bëgg yiñ ko bëgg, xemem giñ ko xemem, di ko xeñtu, di ko gëstu. Te suñuy gëstuwaay nag borom barab bi Sëriñ Abdou Samad bokk na ci ñi nga xam ne solo nañ ci ñoom lu bare bare bari ci Sëriñ Souhaïbou Mbacké. Kon ni ma ko waxee léegi, Sëriñ Souhaïbou doomi Sëñ Tuubaa la. Doomi Sëñ Tuubaa doy na ndam, doy na valeur, doy na lu dee si puukareewoo. Bu doon ñoom ñuy puukareewu lañ, waaye nag ñoom duñu puukareewoo, dañuy jël seenu mbokk ak Sëñ Tuubaa jaay ko jënd ko taalibe. Moo tax mboolem lu ñuy nekk lépp liggéeyal Sëñ Tuubaa rek la.
Waajuram bu jigéen di soxna Mariama Jaxate, doomi sëñ Moodu Asta Jaxate ca Mbakol. Mu gane jamono moom sëriñ Souhaïbou ca Njaaréem. 15 at yi sëriñ bi def Njaaréem, ña fa gane jamono sëriñ Souhaïbou Mbacké ci la bokk. Mu nekkoon ci ama hël sachin, atum 1335, 1335 ci gàddaay gi, doonoon 5 fan ci weeru koor. Mu doon ku teel a ràññi ko, ndax wax nañ ne bi mu gënee jamono ci bisub ajuma boobu ci weeru koor, sëñ bi dafa wax ne li des ci bëccëg bi yëpp bu mu ci lekk bu mu ci naan ba jant bi so. Nga xam ne kon moom daa gën a jamono tàmbalee jaamu Yàlla, daa gën a jamono rek tàmbalee jaamu boromam subhaanahu wa taala. Mu doon itam moom Sëriñ Souhaïbou ku teel a ñàkk lool way juru jigéen, ndax way juróom bu jigéen woowu di soxna Mariama Jaxate ku teel a wuy ji boromam la, ndax dafa bokk ci tawféex yi ko Yàlla jagleel, moom mos a génn njaareem. Xëy na waa barzaq ñi am na ci ñoo xam ne léeg-léeg ñu daan nekk ndaam, léeg-léeg am ci ñu daan nekk feneen, waaye moom njaareem la mas a nekk, njaareem la mas a féete. Moo tax njabootam gépp foofa lañ bàyyi ko, fa lañ ganee jamono laa bëgg a wax. Te ñaar rekk lañ, muy sëriñ Abdou Lahad ak sëriñ Souhaïbou mi ñuy waxtaane. Fukki weer ak ñaar wala 13 jàpp noonu, nga xam ne daal at ak tuuti daal la def ak moom sëriñ Souhaïbou, daal di wuy ji boroomam. Wuy ji gi wuy ji boroomam itam daf mel ne dafa jox ak ruuxam Sëriñ Tuubaa addiya moom soxna Mariama, ndax tawat ji ko yóbbu bi mu ko dalee sëriñ bi dafa yebal sëñ Xamsatu Jaxate mi nijaayam ne ko demal saytul ma ko, demal saytul ma soxna Mariama. Sëñ Xamsatu mooy magi soxna Mariama Jaxate nijaay sëriñ Souhaïbou. Mu ne ko demal saytul ma ko ba xam nu mu def ca tawat ja ak lu ko dal. Bu mu ñëwee saytu ko dellusiwaat ci sëñ bi, sëñ bi ne ko nu mu def? Mu ne ko moom de seet naa ko waaye daa am lu ma géntoon ci moom. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko damaa gént mu mel ne yow sëñ bu mag bi da ngaa taxaw ci barab, am riir mu mag a mag a mag jóge ci asamaan si mel daa jëm si ci sa kaw, ñëpp jaaxle tiit, waaye riir moom ba mu demee ba jege la daa mel dañ laa toxal yow sëñ bu mag bi teg fa jeneen jëmm, loola dal ci kawam. Te jëmm jañ fa teg soxna Mariama Jaxate mii la, te it ba loola dalee ci kawam gisatuma lu bokk ci moom. Sëriñ bi ne ko yow koy géntoo dañ laa wan, ne ko demal kon nga saytu ko te toppatoo ko. Sëñ Xamsatu ñëw nekk soxna si di ko saytu di ko saytu ba ruux gi taqali ko yaram wi. Sëñ Xamsatu sax mel leen daan na fa jël ndax mel na xaacu na wax ca kaw. Sëñ bi laajte loolu lu mu ne ko Mbàkke lii daa metti rek. Mu ne ko naka moog bu doon maa dem mu des fi? Mu ne ko kon kay mu gën a metti. Mu ne ko noonu la naroon a demee nag. Looloo tax man la dafa jël ak ruuxam jox ko sëñ Tuubaa addiya. Sëñ bi daal di joxe ndigal ne nañ ko yóbbu Tuubaa te denc ko ci wetu soxna Aminta Lo, ndax dañoo nuroo mbir. Soxna Aminta Lo dañoo nuroo mbir, nuroo gi nuroo mbir ñoom ñaar, muy soxna Aminta Lo ak soxna Mariama Jaxate. Man na si joxe ay misaal. Ba ci njëkk rek mooy ñoom ñaar ñëpp ku ci ne dangaa jox sa ruux sëñ Tuubaa addiya. Soxna Aminta Lo nett nañ ba tàyyi ne sëñ bi dafa wax masa wax ne moom soxna Aminta Lo wala sëñ soxna Awa Bousso wala sëñ bu mag bi kenn war na cee wuy ji Yàlla. Ca la soxna Aminta Lo tànne ne bàyyil ma dem, bàyyil ma dem, nga xam ne wax nañ ne la ko laal lu mel ne ndox suuf ba mu koy laal takkusaani suuf biñ ko indee ci sëñ bi fekk mu fatu ci timis gi, lu jiitu sëñ bi génn ci la ñibbi aljana, sëñ bi joxe ndigal ñu indi ko Tuubaa. Kon gis nga foofu lim ne dañoo dëppoo mbir, loolu misaal la ci dëppoo gi. Waaye bu dëppoo gi jàllee ñu nuruwaat yeneen yu bari, ndax ku mu ci ñoom ñaari doom la la Yàlla jox te Seexul Xadim nga ko amal, muy ñu góor. Sëñ soxna Aminta Lo Cheikh Mamadou Moustapha la am ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Soxna Mariama Jaxate Sëriñ Souhaïbou ak Sëriñ Abdou Lahad. Boo ko seetloo itam kenn ku ne ci ñoom ñaar sa doom ju mag moo doon xalifa, ka ca topp doon xalifa. Kenn ku ci nekk itam boo xoolee bi kenn ku ne ci ñoom itam ni ma ko waxee léegi, bi ngay génn àddina jox sëñ Tuubaa ak ruux addiya, fekk na sa doom sa ñaareelu doom wàcce gutum soow. Bu dee Cheikh Mamadou Lamine Bara soxna Awa Bousso lañ ko jox, moo ko mottalil ab nàmpam. Cheikh Souhaïbou mi itam ñu jox ko soxna Xëri Mbar Sill mi wajuru sëriñ Abdou Samad moom Cheikhul Xadim, mu àggaleel ko nàmpam. Ndax sëriñ Souhaïbou ak sëriñ Abdou Samad ñoo bokk menn at. Sëriñ Souhaïbou da koy màgge ay weer rek, ñoo bokk menn at muy ama hël sas. Kon loolu mooy askan wu tedd wi nga xam ne moom la ko Yàlla tànnal, ak gane jamono gu tey gu laab googu nga xam ne ci la gane jamono, ak bokk yu baax yi ko Yàlla jox. Baaxi bokk nag ab yóbbal la, waaye lay tax raw sag maas nit ki moo koy jëfal boppam. Moo tax sëñ Abdou Lahad bi ko sëñ Bay Jaxate di dénk da ko ne fexeel ta raw am nga ab yóbbal, fexeg raw a des, ngir baaxi bokk di ab yóbbal na yitte ji sar. Te loolu nag mook Seex Souhaïbou Mbacké ñoo ko bokk, ndax ñoo bokk wenn askan wi. Seex Souhaïbou Mbacké bi mu matee dal jànge Alxuraan, fekk booba ñu ngi woon ci bi ñu wàccam soow rek, dañoo nekk ci seen maam soxna Faati Jeng Silla mi nga xam ne mooy wayjuru soxna Mariama Jaxate, mu féete ñoom Touba. Sëñ Xamsatu Jaxate sëñ Touba joxoon ko ndigal mu féete Touba. Ci la ko jox ndigal ne ko na ko indil Sëriñ Souhaïbou bu foofee ca njaareem ngir mu dalal ko Alxuraan. Ñu ko indee sëriñ bi yendoog moom, daal di ko dalal Alxuraan, waaye teral ko itam teraanga joo xam ne yàgg nañ ko nettali, ñu bari xam nañ ko. Bokk na ca teraanga jooje da ko tàngalal ak naan, am na ñu ne café, am ñu ne ataaya, ataaya ji moo gën a siiw. Ba mu noppee wax nañ ne da ko joxaale sax yére yam doon tàngale ataaya ja, ne ko ndax xam nga lu ma jublu ci teraanga ji. Booba nag ginnaaw sëriñ Souhaïbou bu ci zahir tout tànk la, mii na gudd ni ñuy waxee ak sëriñ bi, sëñ Xamsatu Jaxate mi mag moom te xam ni ñuy waxee sëriñ bi, mu bañ ma wax sëriñ bi déedéet, mu daal di njëkkanteeg moom kàddu ga ne ko moom de Mbàkke seet na seet xool xool, waaye taxul mu xam loo ci jublu. Mu ne ko dama bëgg mu man Alxuraan di ko jàng ko jàngale te man teraanga. Loolu moo tax Cheikh Souhaïbou Mbacké tool bi mu nekkoon di liggéeyal Yàlla muy jàng Alxuraan ak jàngale, ñi mu jamonoonteel ñëpp daanañ dégg muy wax ne lii may def ndigalu Sëriñ Tuubaa laa ci am. Teraanga ji it ku jamonoonteeg moom, mboolem ñi jamonoonteeg moom ñëpp nettali nañ yaatu teraangaam ak mën a berndeel gan. Ca jotaay boobu itam sëriñ bi jàngal na ko lu baree baree bari, lu baree baree bari, ndax dafa mel ni da ko doon tarbiyewaale, ndax xëy na xam na ne diggante ak moom du yàgg, seen jonjoo wala seen jaxasoo du yàgg, mu di ko tarbiyewaale. Lam ne woon tarbiyatul xayyi alladi laysa yamuut laysat ka tarbiyati xayyin qad yamuut. Tarbiya Yàlla mi fi dul jóge bokkut ak tarbiya koo xam ne mi ngi dund, waaye nag dana fi jóge. Mu bëgg koo defal nag tayyul masaafa, tax mu wan ko lu bare bare bari ci aw melokaanam ak doxalinam, jox ko fa ay ndigal, jox ko fa ay ndigal, am itam yu mu ko tere.
Bokk na ca ndigal yooyee looy defati del wax bismillah. Loolu defe naa ne ñi xam Sëriñ Souhaïbou xam nañ ne keroog ba ko Sëriñ Tuubaa waxee ba ni mu ñibbee aljanna mosuñoo gis mu wax wala mu def wala mu sax mu bind te tàmbalewu ko ci bismillahi rahmaani rahim. Ndax waa ne da ko yorloo ay kees goo xam daa defi téere, mu topp ci ginnaawam ba fi sëñ bi war a toog, fekk njëkkoon na ko wax ne looy def wax bismillah, sëriñ bi toog mu daal teg kees gi fàttee wax bismillah. Mu ne ko néew ma la woon looy wax del looy defa del wax bismillah, daal ni ko yëkkatil, mu yëkkati, mu ne ko neel bismillah te teg, mu ne bismillah te teg. Kon loolu bokk na ca tarbiya ga. Bokk na ci it waxoon na ko ne foo toogati del jublu xibla, ndax sëñ bi ci boppam noonu la daan, sëñ Tuubaa noonu la daan toogee, fu mu toog xibla lay jublu. Bi sëñ bi toogee nag mu toog ci kanamam, mu ne ko jublul xibla, mu jublu xibla, mu yàgg mu wëlbatiku nag di xool, di xoolaat sëriñ bi ak jëmmu jeeg rafetaayu yaram weeg ni muy binde, di ko xool di ko settantal. Ba sëñ bi siggi ne ko néew ma la woon boo toogatee del jublu xibla, mu daal di wëlbatikuwaat. Loolu itam mboolem ñi ko xam ñëpp maase nañ ci ne kenn musta gis Sëriñ Souhaïbou Mbacké mu toog te jubluwut xibla. Am na sax xisa bu ci am bu yéeme boo xam ne jamono bi wax na ni bi sëñ Fallu door a toog xalifa rek, tubaab yi dañoo soxla woon njabootu sëñ Tuubaa gépp ne dañ leen soxla, xam naa Ndar lay doon wala Dakar. Wax nañ ne bi ñu dajee ba war a dem, bi sëñ Fallu laajee ne ana ku ñëwagut, ñu ne sëñ Souhaïbou. Sëñ Fallu dana moom de daaram ji yaakaar moom dana ko bàyyi di ñëw, bàyyi boo nu dem rek noonu. Wax nañ ne sëñ Abdoulahi borom dër bi moo ñëw jël si sëñ Souhaïbou ne ko mënoo ñàkk a dem. Waaye nag tubaab bi ni ñuy réserver seen toogaay yi nga xam ne fenn fu nekk dañ koy numéroté bind ci turu ka ci war a toog, te mën naa am ci toogaay tooguwaay yoo xam ne bu jublu xibla. Sëñ Souhaïbou amoon tikki xol nag ci bañ may tegal bu jubluwut xibla ak koo mën a doon du tax ma toog ca, ngir ndigalu sëñ Tuubaa loolu moo waxoon. Waaye Yàlla defal ko tawfeex ba mu ñëwee bañ ko tegal dafa jublu màkk xibla. Loolu gis nga kon dogu gi ak way gi ci li ko sëriñ bi digal. Bi mu ko dalalee nag ba noppi séq ak moom jëflante yooyu, da ko jox sëñ Xamsatu nijaayam ne ko dama bëgg nga yóbbul ma ko Tuubaa, ne ko jox gi ma la koy jox nag joxuma la ko ngir da ngay nijaayam tax ma di la ko jox, ndax man du ma topp aada, sama njaboot ñëpp rasulullahi laa leen jébbal. Daa ne ko waaye daa am lu ma def ci yow, bëgg nga defal ma ko ci moom. Kon sëñ Souhaïbou man nga ne sax sëñ Tuubaa ko jàngal, ndax ka ko jàngal da ko ne daa am lu ma def ci yow, bëgg nga defal ma ko ci moom. Bu dee tarbiya gi moom moo ko defal bopp, ndax gis li ma wax léegi. Moo tax sëñ Xamsatu ànd ak moom ñëw Tuubaa di leen jàngal di leen jàngal. Waaye sëñ Xamsatu ginnaaw moom dafa jege sëriñ bi te sëriñ bi di ko soxla lu bari, tax mu gis ne njàng mi mën naa xaw a yeex, mu jël ku ñuy wax sëñ Alsaan Jaxate, doomi ku ñuy wax Jàmbaar Jaxate la woon ca Mbakol, di doomi baayam, doonoon ko man Alxuraan te rafet la ko, ngir mu féete fa di leen jàngal. Boobu moom la sëriñ Souhaïbou mii, sëriñ Saalixu, sëriñ Abdul Ahad, sëriñ Abdou Samad ak ñenn ci njabootu boppam ni ki sëriñ Abdullahi Jaxate ak ñu mel noonu. Sëriñ Alsaan moom yi nag moo jàngal sëriñ Souhaïbou Alxuraan ba mu mokkal, waaye lépp nag ci saytuk sëriñ Xamsatu ak ci kilifteefam moo ko jàngal ba mu mokkal Alxuraan. Bi nga xam ne mokkal na Alxuraan nag ba toll ci beqi, bi muy beq ba toll suratul Ahqaaf, sëriñ bi wooluwaat na ko mu ñëwaat njaareem weneen yoon woo xam ne sëñ Xamsatoo ko indi. Sëñ Souhaïbou ne booba xalima bañ fa lay la doon beqee, waaye toll ci mbeq mi laan la jóge ba Laxqaaf. Bi ñu ñëwee sax xew-xew ñibbisig sëñ Tuubaa Tuubaa foofee la leen fekk.
Waaye bi coow li dalee rëg-rëg jéeg lépp, Sëñ Souhaïbou nee na xalima googee ma doon beqee sotaatuma ko, yàquwut, ci la beqi ba minal jinnati wan naasi, mu door nag bind kaamil. Kon daal ci tënk rek ñu xam ne Sëriñ Souhaïbou foofu la jaar ci am njàngam. Bi mu bindee kaamil jébbal Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Moustapha jox ko Sëñ Amsatu, Sëñ Amsatu ànd ak moom jox ko Cheikh Moustapha, xamal ko nag ne ko baayam dama santoon ci moom nangam, mooy jàng alxuraan ak jàngale, jàng alxuraan ba mokkal ko, jàngal naa ko ba mokkal. Léegi nag la ca des mi ngi noonu, mu teg ko ci loxoy Cheikh Moustapha. Cheikh Moustapha dal di féetewoo nag la des ci mottali seenub yar ak seen njàngum xam-xam. Ci la leen yóbbee tindoo di nag ci borom xam-xam yi ñuy wax sëñ Maxtaar Jeng Guyaar, mu jàngal leen xam-xam, waaye taxul ñu yàgg fa lool. Ginnaaw bi lañ fa jóge nag daal di ñëw Daaru Xudoos gii, fekk sëñ Modou Moussa indi na sëñ Habibu, mu nekk nag di leen jàngal xam-xam. Sëñ Souhaïbou wax na ne moom mboolem lu mu jàng ci xam-xam sëñ Habibu mooy ki ko jàngal. Yàlla dafa defit mu doonoon moom Cheikh Souhaïbou Mbacké boroom xam-xam bu mag a mag a mag a mag. Bind na lu bare bare bari ci ay téere, bind na lu bari ci ay téere yoo xam ne yu ma ne sa dellu la, bokk na ca Qurratul Ayni fii tamyiz ba'di faraidil ayni, nga xam ne téere bu boole lu bare bare bari la, boole na tawxiid, boole na fiq, boole na tasawuf, boole na faj, boole na lu bare bare bari daal, nga xam ne ku ko am daanaka téere mën na laa doyub sëriñ ci sa kër. Mooy Qurratul Ayni, xëy na moo ci gën a siiw, waaye nag teewut taalif na yeneen téere yu bare bari. Bokk na ca yooye Naylul Awtaar fi ma tukaffaru bihi dunub wal awzaar, ak Bughyatul Muridin wa Ghunyatul Mustarfidin, ak Usulu Tasawuf wa Manaabi'u Taaruf, ak dénkaan yu bare bare bari. Bokk na ci dénkaanub sëñ Souhaïbou bu jànd bi nga xam ne siiw na, ñun bare xam nañ ko, ak Baliyatun Azima, moom itam dénkaan bu am solo bu matale boobu, ak yeneen yu bare bare bari. Mu Yàlla defoon ko it moom sëñ Souhaïbou mu doonoon ko bëgg xam-xam lool, bëgg xam-xam, bëgg téere xam-xam yi, mu jaraloon ko sonn coono bu bare bare bari. Yàlla defal ko tawfeex it mu doonoon borom jikko yu rafet lool, yoo xam ne ni ma waxoon ci njëlbéen rek, makaarimul axlaaq yëpp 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 daje woon na ci moom. Ma des na caa tudd yërmande ju bari. Kenn du wax Cheikh Souhaïbou Mbacké te waxoo yërmande. Yërmande ju yaatoo yaatoo yaatu, joo xam ne yërmande ji yëmut rek ci mbindeef yi nii, waaye man li ma bëgg a wax mooy yëmut ci nit ñi, yëmut ci nit ñi, waaye ba ci rabi àll yi sax Sëñ Souhaïbou bi da leen yërëmoon. Boo demee këram danañ la wan lu mel ne xeetu mbalka mu ndaw moo xam da ko faa defoon, di ca def ndox ba mu fees, feeñu dafa def pepp ngir picc yi di ci mën di lekk rek. Daawut nangu ku rey dara ci xeeti xasaraat yi dox. Bu nawetee mbot otom bi nga xam ne moom saa bu baree génn am na koy ne ca kanam di dàq mbott yi ba oto bi du leen dër. Picc yeeg lépp wax nañ ne mas naa toog ci romb jaan am ko ko wër, maanaam picc yi wër ko, picc yi wër ko, am kenn ci ñoom ku ne ko Mbàkke moom de daa mel ne xam naa dañoo xam yërmande ji, mu ne moom buñ ko xamoon sax ci sama kaw la ñuy yéeg, buñ ko xamoon ci sama kaw la ñuy yéeg. Bokk na ci ay jikkoom itam tabe, tabe woon lool, tabe woon na lool lool lool, te mënoon dimbalee te Yàlla tax, te ndimbali itam mu dal ko suturaal ba kenn du ko xam, kenn du ko xam. Waa bari na boroomi kër yoo xam ne daanañu xëy fekk mu tegal leen saakub ceeb wala saakub pepp wala yu mel noonu ci seen kër.
Te loolu guddi la daan doon. Wax nañ ne sax am na ñi ko xam sax nga xam ne ñoo ko daan yóbbu, wax nañ ne bu daan ci njëlbeen ay oto la daan doon, waaye daa mujj mu ne riir meeg làmp yi du sutura, ñu mujj di ko def ci ay sareet wala ñu di ko yenu ci ay paan di yóbbu. Kon ku Yàlla defaloon tawféex yi jikkoy tabe ak jikkoy mën a dimbale te Yàlla rek tax. Bokk na nag ci lim bañoon lool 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 mooy jataay boo xam ne ay góor ak jigéen dañ fay jaxasoo. Ay góor ak jigéen dañ fay jaxasoo. Loolu defe naa ne xam naa damay tënk rek incha allah, ndax ginnaaw sax lañ ma kilifa leeral ne jataay bi dañ koy tënk tënkit bu gàtt, ma jàpp ne lu yaatu la. Waaw, damay tënk rek, waaye dina am benn dénkaan boo xam ne ci lay daanele, ab dénkaanam boo xam ne moom moo ko defoon moom Sëñ Souhaïbou, yu da nga ca xamee dëgg-dëgg mooy kan ak tolluwaayam ci sàmmonte ak bëgg Yàlla ak di ko fuglu ak saa su nekk muy fexe muy nekk ci lu am njariñ. Loolu lépp di nga ko déggaale ci dénkaan bi ci lay daanele incha allah. Kon dénkaan bi ma doon wax mi ngi nii. Dénkaan bi nag boo xoolee wax ji dana xaw a diis, waaye lam ci jublu woon rek mooy bëgg ñëpp baax, bëgg ñëpp baax. Ndax Sëñ Souhaïbou ñu bari dañ daan wax ne Sëñ Souhaïbou dafa tàng, Sëñ Souhaïbou dafa metti, fekk bëgg ñëpp baax rek la. Ak yërmande ji ma doon wax léegi, nga xam ne lépp yërmande la. Mas naa wax ne bàyyi leen bu ma nee ku def nangam dem sawara, ngeen ne moomut sawara ba di ci yóbbu nit ñi, ne wax ngeen dëgg moom ma ko de, waaye xam gu ma xam tar ga fa nekk ak sañ-sañu borom moo tax ku ma seen nga màmm wuti ko, ma di la araftu ngir bañ nga àgg ca. Jamono boobu mbaraan la dongay tarbiya yi nekk. Atum 1965 la woon. Sëñ Mor May moo fa nekkoon di kilifa ga, Baye Mbacke Kanji nekk seen jëwriñu tool. Xam naa donga yi nag am ci ñoo xam ne dañoo ñëwoon Touba ci ay xew-xew. Bi ko sëñ Souhaïbou bu yëgee bind ab lettre wax ne yow Mamar, mooy sëñ Mor May la nga xam ne ko na nga dajale gone yëpp ne leen fii du seen kër ndey, du seen kër baay, du seen kër maam. Da ngeen a wax ne Yàlla rek moo leen fi indi. Loolu nag su dee dëgg ci yéen war na lu ma leen digal ngeen def ko, lu ma leen tere ngeen bàyyi ko. Su dul dëgg ci yéen nag kon perte ngeen, ndax du ngeen am adduna, du ngeen am alaaxira. Li ma leen digal wax naa ko ba tàyyi, moo di liggéey, jaamu Yàlla, jàpp sa njàmbur ci lépp lu sa yoon nekkul, te bàyyi lépp lu sa njëriñu alaaxira nekkul. Bàyyi taxawaalu bi ngeen di taxawaalu di dikk ci dëkk bii di fi toog te digaluma leen ko, di topp xumb xumb yi ak jataayi caaxaan yi nga xam ne bàkkaar rek ngeen fay jële. Ku wéy ci ndigal bu ma ko déggati ci dëkk bii wala fenn te du maa ko fi woo wala ma yónni ko. Ku wéy ci sama ndigal nag la ko gën a noppal moo di mu ñibbi wala mu dem taxawaalu ji. Kuy wéy ci ndigal bu waxtu jotee lu mu nekk na ko bàyyi te laabi te julli ji ca mbooloo ma. Lu ko mooy jotewu ma ak moom dara àdduna ak alaxira, te ma ngay nax boppam te perte na àdduna ak alaxira, te perte na tey ak ëllëg. Ku nekk foofii di dox di jéggi waxtaan, wala ngay carte, wala ngay fekk fu ñu koy defee, wala nga laal wenn kayitu carte ci sa loxo te di ma tuddoo, kooku de jotewu ma ak moom dara àdduna ak alaxira, te Yàlla bu mu ma gis alaxira, te Yàlla bu mu gis Sëñ Tuubaa alaxira. Kuy wéy ci sama ndigal na toog foofu ba ma woo ko. Ku fi dikk te woowuma la rek wéyu ci sama ndigal. Ku fi xuloo wala ngay xeex jotewun dara. Ku bëgg a baax da ngay jaamu Yàlla tey liggéey te jekki te noppi te wattandiku ab jaxasoo te wattu loxoy na te wattu loxoy neen. Boo nekkul di julli nekkal di jàng ay xasida, wala ngay tudd Yàlla, wala ngay liggéey, wala nga ne cell jàpp sa njaambur. Mbaalu ko mooy nekkalu ma fi seytaane nga fi nekkal. Mbàkki Kanji moom yi ma leen booleel itam lu mu ci wax waaye digal ko ko mbaa mu tere ko ko, lu mu ko tontu man la ko tontu. Ku woyofal baatam sama baat nga woyofal, wala aksu bil aksi. Loolu moo di samay wax ak yéen. Wala yuqas maalam yuqal.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.